Wax xalaas. Salaamaaleykum Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Aleykum salaam.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Nee naa la service minimum.
Naka njaboot bi?
Bu ma wax loo.
Ah mais dama lay laaj.
Waaw mais.
De nit bu la laajee danga koy tontu.
Mais koor gi tey. Damaa def faux départ.
Waaw.
Damaa teel a xëdd.
Karmat.
Karmat.
Yaa ngi xar, yaa ngi xëdd 3 heures du matin.
2 heures nga am, 3 heures du matin.
2 heures du matin.
Moo tax fi mu ne réservoir bi jeex na.
Waaw léegi.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Naka waa kër ga? Naka njaboot gi? Naka soxna si?
Jàppoo ci koor gi de. Jàppoo ci koor gi de.
Naka sëñ bi, mbaa mi ngi ci jàmm? Naka waa Ngaabu? Naka paa bi?
Waa léegi kon Maa ngi comme d'habitude, maa ngi nuyu waa Sénégal bi yëpp.
Naka mère?
Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Fay naa la.
Nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire.
Oui.
Ziar ko bu baax a baax, Boubacar.
Jërëjëf.
Voilà.
Maa ngi nuyu Ndoye Bane moom Cheikh Bass.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadr.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire sañu xoor fa ñaambe je ñore tey ñaanal Pire yëpp.
Waaw.
Waaw, ñu am jàmm, am salaam, am xéwal, am sutura.
Amin.
Am xaalis bu bari.
Amin amin amin. Waaye waa dëkk bi yëpp yeew nañ ni la amin.
Waaw.
Waaw, di ziar foofu, yàlla na fa jàmm yàgg ak jàmm yàgg ci réew mi. Di la ziar, di ziar l'homme de Ngabou. Les Ngabouins et tous les étudiants de Ngabou et les étudiants de Pire bu rëy, ñoom Jibi Dieng, ñi ngi leen di ziar. Kooku Jibi Dieng nag doo étudiant. Di ziar ñëpp rek, taximaan yi surtout.
Waaw.
Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm.
Dëgg la.
Luñ for Luñ for indi ko.
taxawaay rafet na. Waaw, seeni borom la ngi feeñ le.
Foo leen romb ñu encouragé la.
Waaw.
Di la laaj noonu lay def de.
Ndeysaan.
Waaw, Loolu lu am solo la.
suñu waay la. Waaw.
Lu am solo la. Waaw.
Express am na.
Nit yi mar en parlant de caabi. Sama benn waay de, sa waay la, sama waay la de, waaye day caabi yu bare bare bari la ci taxi de, caabi yu bari, naaxu caabi bokk.
Mais moom fu muy ubbi, xanaa dafa yor ay compte coffre-fort.
Moom ci business su oto la ne.
Ah.
Waaye dafa jëloon yéen gaa yenn saa yi dañuy jël taxi. Jël taxi di diggante bu gàtt rek. Mu takk ko caabi bi yëpp, mu bàyyi ko ci ginnaaw taxi ba.
Def na gaaf di.
Waaw, caabi yu bare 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 la sax, yu bari.
Man miit keroog maa ngi fi doon wax. Moom caabi yo kooku caabi nu ko mën a xàmmee, ndax léeg-léeg aussi ku ko for.
Loolu démb la de.
Lan ci?
Démb la, démb la.
Mooy bi caabi yi mu réeral.
Waaw.
Maa ngi la fi doon wax benn waay boo xam ne dafa for benn caabi te ay caméra surveillance jëloon ko.
Waaw.
Mais waa ji dafa mel ni ko nar a gàttu wërsëg la.
Ah, est-ce que dégg
Moom nañu indil caabi ji li ñuy commandé caabi bi ñu jox ko ko.
Xëy na da koo déggagul.
Ah. Ko képp koo xam ne for nga caabi oto Volkswagen Touareg.
Xam su koy
Parcelles Assainies ci ginnaaw kiiw Sonatel ba fañ sàcce woon jaase.
Waaw.
Agent Sonatel bi nekk Parcelles Assainies ci ginnaawam. Nga fore foofu benn caabi. Caabi bi amul weñ bii nii ngay dugal di kii di comme genre boîte almet la. Da nga koy dugal rek taal, Volkswagen la. Benn waay moo ko for, ku góor la, xale bu góor la. Na ko andi.
Incha Allah dina ko indi bu soobee Yàlla.
Ah, bu ko indee.
Xam nga su ko déggagul.
Su man xam nga fi may mujj wax kan moom kii bi te loolu laay
Jaru ko,
jaru ko loolu.
En tout cas kilifa la goo xamante ne ji moom su xamoon Ñun ñi yow ñeen ñi bu ngeen ko xamoon da ngeen di xëy.
Ndeysaan.
Wàcc liggéey di wëri caabi ji.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla.
Damaa jëlale sax maanaam xaalis ba ci mën a Ah.
duñ ko wëri nag de. Ko wëri ndax ñu koy wëral caabi.
Yaa ngi ni doo wëri caabi ji, man tam du ma wëri kaña. Démb ba tey aw ma jàmm ak kaña.
Fu la romb naan la kaña am na fii.
Démb ba tey aw ma jàmm ak kaña, Ndoye Bane. Mais Ndoye, li ma daj démb ci kaña gi.
Soo seetloo ñaari misaal yi ma la jox.
Non Ndoye, non, bu ma jox misaal. Non, dama lay expliquer rek. Non, bul ma expliquer.
Non,
C'est que yow nag yaay tooñ, da nga ko dul bàyyi muy wax. Da ko bàyyi muy wax.
Non, bugguma explication bi.
Xam
Wax na li muy wax ba pare démb.
Mais
Dama ko doon wax rek ne ko démb.
Waaw, sonal naa la.
Kaña gi sonal na ma. Loolu rek laa doon wax.
Xam nga kaña sàcc la.
Non, amul problème.
Paxum kaña loo fa fekk rek kaña ko da koo sàcc.
Waaw d'accord, amul benn problème.
Léegi néew na.
Amul problème.
Néew du su doonoon sàcc du musa sàcc.
Mais amul problème.
Waaw léegi yow noo mën a boole luy sàcc ak lu dul sàcc di ko raxasoo?
Saa waay, est-ce que yow mën nga ma dimbali Mamadou Mouhamed Ndiaye bañ ci.
Dama ne sama xam-xam bi.
Xam-xam bu weex la, bàyyi ko.
Demal ngaabu nga laaj paay.
Saa waay, garaawul, man wax pare naa ci wax boobu.
Waaw léegi bu fekkee yow nii.
Mais ndo boy, est-ce que yow mën nga bàyyi wax ji?
Ñu bàyyi kaña yi.
Bàyyi kaña gi. Ndoy, pare naa si. Léegi fan lañ jëm? Man dama doon wax
kaña wala amuli kaña?
Non, Pire am nay kaña. Fii amul kaña.
Ndakaaru kaña ne Pire nag, Ndakaaru gi lañ jógee.
Bu ma la nettalee.
Non mais Ndakaaru mënut a ñàkki kaña, palais bi sax amoon nay kaña.
Ñu dem, fan lañ jëm? Fan lañ jëm ba service d'hygiène jàpp la?
Non, amoon man kay amoon ak kii kafaar xaw ma.
Fuñ jëm?
Alsaan, maa ngi wàcc fay.
Fan lañ jëm?
Directeur ba ko fay.
Borom caabi Ñoo ngi wàcc fay kon.
Fan lañ jëm?
Mohamed, fuñ jëm?
Kii de.
Waa ji sunu waa ji baalu àq.
Ah waaw, mais comme ni la ko jaasi tegalee nañ ko dóoree nii.
Anam man nag gisuma ko woon de.
Mi ngi nii, xam nga kii kan la? Kii Boubacar.
Maa ngi gis.
Na ci ñu bëri jànge. Gis nga Sénégal, foo fekk ko nelaw, fekk nga ko yeewu ba jug toog.
Ndeysaan.
Kii dóorkat yi dañu ko woo.
Ndeysaan.
Manipuler ko, def seen système ba mu gëmloo ko ne gañe nga. Dem nañ sax ba yegg ci ne ko tànnal entre DJ Boubs, Pape Cheikh Diallo wala Sanex. Kan moo lay indil téléviseur bi nga gagné ak portable bi, maanaam loo yi nga gagné. Léegi nag ñoom it ñu kontaan toog di xaar. Mais lañ ca teg moo teyloo seen xel. Ndaw si nee na boo gagné dañ laa war a jox wala waroo, waaye waroo joxe. Bañ ne ko pour yëf yi mën a ñëw da ngay dugal xaw ma 34 000 nangam sangam. Ci lañ retiré wu, xam ne ñi ay dóorkat lañu.
Est-ce que.
Mais système bu garaaw la gars yi teg. Mais nit ñi yeewu nañ nag. Ça veut dire que suñ mission ngi bëgg a mat. Des na, mais mi ngi bëgg a mat.
Dëgg la.
Jox ñu.
Ñu dem.
Dafa am benn waay bu ma woo ci benn numéro Tigo. Man bi mu wootee au début nee naa Nogay lii du numéro Tigo, waaye moom bàyyiwu ci xel. Mu woo ko, laaj ko turam ak santam, ne ko jox ma sa numéro carte d'identité. Ma yëkki numéro carte d'identité bi, jox ko numéro carte d'identité bi yëpp ba mu jeex. Mu ne ma jëndal ñaari carte crédit yu 1000 francs. Ma jënd ñaari carte. Mu ne ma jox ma numéro série bi, ma jox ko numéro série bi. Mu dellu siwaat ne ma xoosal carte yi nga jox ma numéro carte bi. Ma jox ko numéro carte bi yépp ba mu jeex. Léegi bi ma ko joxee numéro carte bi, mu ne ma Tigo moo lay jox suukaru koor, na nga bàyyi xel ci écran bi parce que dina la envoyer message. Ñu toog quelque temps après, message bi ñëw, mu ne Tigo vous a envoyé 135 000. Mais message bi li ma ci gën a jaaxal mooy du Wari, parce que ci numéro la ko envoyé 76, ce qui veut dire que loolu du Wari. Léegi waa ji mu pare ne ma jox ma keneen, moom monsieur Samb moo doon wax ak man. Mu jékki saay jox ma keneen, ne mu bàyyi ma paas la sama directeur Abdoulaye Gueye. Waa ji wax ak man ba si yàgg ne ma gagné ngeen téléviseur écran plat 42 centimètres, cuisinière ak benn Samsung Galaxy S4. Ñu yuuxu foofu yépp kontaan. Léegi bi mu paree mu ne ma dangay tànn entre Boubacar Diallo, Pape Cheikh wala Sanex, kan moo la ci mën a indil matériel? Ma ne ko ñun de Boubacar Diallo lañ bëgg mu indil ñu ko. Mu ne ah, ñu ne ko waaw. Mu toogaat quelques instants après mu wootewaat, mu ne ma léegi bala ngeen di mën a retirer Wari bi da ngeen di joxe 32 500. Ñu ne ko ñun de moom amuñu 32 500, soit dañuy retirer Wari bi ba pare bàyyi si Wari ba 32 500 nga jël ko, wala mu ne déedéet, loolu mënul nekk, boo leen mënul joxe 32 500 ngeen bàyyi ko. Si lañu waa kër gi ne kii li muy wax du dëgg, te ba pare ay naxaate la. Si laay soog a gëm ne ay naxaate la. Léegi man dama ñëwoon fii di wax pour deru Pape Cheikh Diallo, Boubacar Diallo ak Sanex mi muy topp di ko def ci li muy wax, parce que c'est pas du tout normal. Woote naa Tigo nag.
Waa Tigo lu ñu la wax?
Waa Tigo bi ma wootee dañ ne ma joxeel numéro bi, ma jox numéro bi. Soxna si mu ne ma soo gañe woon Tigo, Tigo day joxe suukaru koor, mais boo gañe woon ci numéro bi mu lay woowee 32 lay commencé, te ba pare identifier nga sa numéro, bu la woowee dalay wax sa tur, wax la sa sant. Te waa ji bi mu wootee moom dafa laajte tur, laajte sant, ce qui veut dire que ni li muy wax amul.
Non, li kenn mësu koo gis.
Non, yow Sénégal dafa neex de.
Non, li kenn mësu koo gis. Ba pare léegi gars yi dañoo am système yu bees. Keroog dañuy woote ci fixe bi. Dootul téléphone kii nii de, dañuy woote ci fixe bi.
Fixe lañ lay dóor.
Dañuy woote ci fixe bi. Jot sama yaay ne ko allo. Waaw maman, vous allez bien? Mën nga décliner sa identité, ñun la waa Orange. Sama yaay ne ko man la diw. Mu ne ko ah d'accord yaay booy, dañ la doon nuyu tey Orange dañoo def nii def nii def nii def nii def nii, bañ ko defee nii gañe nga di ak di ak lii ak lii. Kon yéen ak yaay booy dañ la doon ndokkale bu baax a baax a baax. Léegi nag kan nga bëgg mu ñëw indil la ko? Sama yaay ne ko eh mais ñi dañoo garaaw de.
Ah, dañoo ñàng leen def ñàng ca, mais xam nga.
Mais te man léegi li ma jaaxal, puce yëpp dafa am identité, non?
Xam nga lu gën a doyal ma la benn système.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne ji jeu concours yi ngay def ci rajo bi yow.
Waaw.
La ñuy enregistré.
Waaw.
Dagg ca la leen soxal.
Waaw.
Su ma wooyee baan ne ko gaañe nga xaaral passe de buub su dóor nga ne soxna si na nga def. Xam nga sa baat la.
Loolu may wax noonu.
Loolu ngay wax noonu.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm di la sant di rafetlu confiance bi nga am di ànd ak ñun.
Waaw.
Ñu jox ko, bu ko defee kële yor téléphone bi naan ko jërëjëf, merci beaucoup. Fekk na yow ma koy wax yaa nga ca yeneen. Na nit ñi yeewu.
Kon dañ may enregistré noonu.
Bañ a enregistré.
Ci côté Façon bu ne la ñuy def sax façon.
Na nit ñi yeewu. Na nit ñi yeewu. Gis nga ko gagné dañ lay jox mais waroo joxe benn ñaar mooy ku jéewul munoo gagné.
Géo bëgg a gagné.
Munul nekk.
Xam nga rek fu muy fekk situation yi muy fekk gaañ la.
Su soo
Mais nit ñaa ngi yeewu nag. Élément bi li tax mu neex ma mooy, ça veut dire que ñun li ñuy faral di wax, nit ñaa ngi koy dégg.
waaw, Waaw.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Beneen bi, yow nga ne boo bëgg ñu joxal baalu àq.
Waaw, moo war a topp ci bii sax parce que nit ñi am na ñuy yeewu, mais am na ñoo xam dañoo lànk. Bañ. Tëdd te naaj wa. Ni duñu yeewu. Bugguñu ko. Xanaa xamu maa ngi koy wax Mouhamed sànq, genre xeet affaire dóor yi. Su ma ko yónnee nii, du ma ko terminer, début bi rek laay dégg, ma xamee ni dóor la, ma arrêté. Parce que dama dem ba affaire bi soof ma. Parce que nit ñi ci boppam ñoo lànk tëdd ni duñu yeewu. Wax naa Mais da ngay dimbali dëgg.
Mais dimbali leen rek. Dimbali leen rek.
Xoolal, dañ lay déglu de, ñoom ñi ngi déglu. Ñii déglu tey film nii rajo bi instant bi am na ci ñoo xam ne balaa 5 heures ñu dóor leen ci lii ñuy waxtaan.
Ñooñu la ñuy dóor
Loolu pour lan? Soo xee ñu bëgg a wax ñu naan lu bëgg a xew, lu xew ñu bëgg koo jiin, dañ maa jàpp ak dañ maa mystique ak dañ maa yu kenn xamul.
Teyuma ko.
Teyuma ko.
Fekk sa bakkan nga topp.
Waaw. Ah.
Léegi bii war a ñëw. Jaase.
Waaw.
Njëkkeel baalu àq bi.
Waaw. Luy baalu àq moom?
Moom la la war a expliquer.
Mooy yi ñuy waxtaane rek. Dafa am ay gars yu koy déglu yoo xam ne tout le temps dañuy bàkkaar naa ah moom Mouhamed Ndiaye ak Ndoye Bane dañuy meew rek. Ñii waaye bu tu appelles ma ñii. Waa ji loolu la doon def.
Waajan kii ñuy waaj a
ñuy waaj a teg. Di déglu RFI, am na ko fa nekk ku siiw ku Voilà.
Alain Foka.
Moom lay déglu.
Mu ne zappel ma Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ma ñi waay ñii dañuy monter seen affaire yi nekk fii di tànqal nit ñi noonu, moom wax loolu. Waaye bañ ko jàppee ba bàyyi ko. Jabar ji lañu moo génn am ëmb, yore ëmb, am waaju ko dajal nuyu ko ni ko yow sa ëmb bi doom ju góor la, su màggee moo nar a yor sa askan wi. Mais dafa am ay sarax yoo war a def. Jàpp ndaw si. Daa dóor ndaw si dóoru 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 dóor ba muy miir, ba jëkkër ji nga xam ne fekkiwul dóor yi sax di miir fa mu nekk.
Nga ni.
Waaw.
Maanaam boo déggee dóor mooy da koo teg dil quoi.
Da koo triandé, da koo nax.
Waaw, di ko nax.
Ñoo xam ne seen dégg-dégg xóotul.
Te bu ñu doon déglu.
Waaw.
Ñun doon nañ ko yee.
Voilà.
D'accord.
Moom doon nañu commencé déglu sax, waaye danaan zappel. Ñii c'est des xaw ma lan ak lan comme gars yi rek.
C'est des vauriens.
Ah c'est waaye ñii dañuy toog fii di xam nga rek. Ndoye Bane moom xam nga rek. Day pampari raawo rek. Xam nga. Moo taxit soo dégluwul Ndoye Bane ak Mohamed Ndiaye ñu teqale tequm biir rek.
Ñu dem.
Déglul ma waa ji li wax, li mu expliqué.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, yéen ak équipe bu xalaas bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, amel naa leen ak, maa ngi leen di baalu te di leen jéggalu. Dama yaakaaroon ne mooy li ma déggoon moom laa gëmoon que ne yéen li ngeen di def nii ce n'est que de l'arnaque, alors que j'ai vu que da ngeen di dimbali doomu aadama yi, da ngeen di xettali doomu aadama yi, da ngeen di gindi doomu aadama yi. Man seen émission boobu daaw ma ko faral di déglu parce que dama foogoon ne c'est des éléments qui sont montés de toutes pièces, mais je me suis rendu compte que tout est vrai. Tout ce que vous dites là, c'est très très vrai. Maa ngi leen di jégalu bu baax, di jégalu waale DJ man Boubacar ak Mohamed Ndiaye. Man pratiquement heure boobu bu jotaan maa ngi dem jàpp ji sama benn émission bu ñuy wax Priorité santé à RFI, déglu Claire Edon sax moom a gënaloon déglu leen. Mais li olof di wax naan soo nee duma wat mbaam, booba mbaam ma dafa deewul sa buntu kër. Mbaam mi nag dafa dee ci sama buntu kër te mu méngoo dëppoo ak Ndoye Bane li nga xamante ne moom nga daan yeete guddi bëccëg suba ngoon. Ñëpp amal nañ la njukkeel. Émission boobu damay ñaan Yàlla rek mu law ba faw te ndam di ci nekk ba keroog saa di taxaw, ndax daal li ngeen di wax yépp man dama ko dund. Jarul nag man may décliner suma identité, mais gëm naa ne daal li ngeen di wax ni dëgg la, parce que dund naa ko, dund naa ko ci anam bu metti bi ma demee ba jaaxle te dama yaakaaroon ne Ndoye Bane ko jafee jot la, mais moom booy woote muy wuyu, booy woote muy wuyu. RFM lañ ma joxee numéro am, ma woo ko rek mu décroché. Loolu nag lu rëy la. Man lii ma dal nii jarul sax ma si ñëw parce que dafa am loo xamante ne li ñu ngi ko ciy liggéey te damay bañ ma wax li nga xamante ne li moom ma arrivé, décrire leen ko. Bu boobaa nag ñi nga xamante ne ñii ñoom ñooy def ko di ñaawteef yi dañ leen di déglu te bu boobaa dinañ mën a contourner piège bi nga xamante ne moom lañ leen di tendre. Mais li ma mën a wax daal mooy li ngeen nekkee noonu dëgg la. Continuez sur cette lancée, mais vraiment on vous doit beaucoup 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 de remerciements, beaucoup de félicitations. Jërëjëf.
Mais man j'ai pas compris. Moom dafa la doon woo rek pour baalu, waxu la lu ko gars yi def.
Li ko gars yi def, gars yi dañoo nekk ci yoonu jàpp waa ji.
Waaw.
Moo tax bëggu gu cee wax parce que dañuy waaj a jàpp waa ji.
Ok, d'accord.
Te ginnaaw waa ji su ndaw.
Waaw, d'accord, kon bul wax, xam naa, xam naa.
Xam nga dégg dëgg.
Non, non, garaawul, garaawul, jéggal ko rek.
Waxu fi dara.
Non, non, garaawul, garaawul.
Non.
Non, garaawul, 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 garaawul.
Munoo ne baax na. Ba mu neex la nga ne bon na.
Non, mais nag.
Benn ñaareel ba mooy.
Am nañu droit nag, am ñëpp am nañ droit zappé la. Ñëpp am nañ droit zappé la.
Waa taxaw.
Ku mu neex mu déglu la, ku mu neex mu zappé la.
Waaw, non, lu lépp d'accord naa ci démocratie, lu lépp d'accord naa ci, mais dama ne.
Mouhamed.
Waaye ku mu neex mu déglu la, ku mu neex mu zappé la. Doo ko fi waxee.
Mais bu Mouhamed am na droit déglu, am na droit déglu daal ni ñi li ñuy wax du dëgg.
Ci lañ dëkk.
Mais muy ma.
Am na fi benn vandale bu ñu woowee keroog, ñu wax mu naan li ngeen di wax c'est pas un sujet, xaw ma lan ak lan ak.
Waaw.
Ci lañ dëkk.
Waaw, mais.
Mais dafa am loo xamante ne ji baan.
Loolu mooy démocratie.
Gis nga, waa gis nga lu la mami wax.
Waaw.
Boo jëlee sa ndey teg ci buntu kër gi.
Waaw.
Ku romb tegal la ko ca mbalit ma.
Waaw.
Mooy lii. Yow fi nga moom bokk fa.
Waaw.
Boo ko fonkul.
Waaw.
Mais après conséquences yaa ngi ni.
Waaw.
Mais saa waay nag naa mais émission santé boobu RFI dafa neex a.
Néew ma bu kenn déglu. Waaye wuy ma, ñu nekk TF1, man terew ma kenn déglu feneen, dama ne. Àdduna da ngay fonk li nga moom ba pare.
Waaw.
Parce que consommer local gi du ceeb bi rek de.
Ah, rajo yi ci la de.
Consommer local, c'est tout ce qui est local.
Waaw.
Comme lam bi nga takk.
Taxaw fi naan da ngeen a baax ak da ngeen ñun lii lépp laajuñu ko.
Comme lam bi nga takk. Consommé local la.
Mais gis nga.
Waaw Boubacar, nañ ko leeral léegi, loo ci fay?
Non, wuy ma.
Fayal prix rek.
Ma xool, non, Mohamed bi kay moom.
Ah.
Ah, ñu bind ci Mohamed may fay prix.
Gën ngi mbindeef.
Non, Ndiaye.
Ñoo bii bu ngaabu la.
Aya Mohamed bii du bu mag bi de. Waaw, bu ñu tëjee.
Bi Mouhamed um ngaabu la.
Fu ñu topp.
Ah, bii moom buñ tëjagum Boubacar.
Waaw, bu ñu tëjagum, d'accord, amul benn problème.
Non, bii dañ la koy may rek. Parce que yaa ko fi indi woon démb, jaase may ko ko mu déglu.
Doo ko kii.
Waaw, non.
Pour mu xam.
Dina comprendre.
Ah.
Waaw.
Ay ca kon jox ñu.
Sàcc ni sàcc ci biir oto yi di wax affaire télécommande yi universelle yooyu, peut-être que loolu mën na am, mais am na tamit beneen système. Affaire bi mi ngi tudd jammer. Gaa ñi buñ ko activé dans un rayon de 30 à 50 mètres, nit ki mën na bës télécommande am, mais bu boobaa otoom du tëju. Mën nañ koy def ci distance bu tolloog 30 à 50 mètres. Buñ ko activé, oto bu nekk foofu boo bësee sa kii du tàkk. Mais li jara bàyyi xel moom mooy que boo taalee sa boo wanee sa oto ginnaaw, boo bësee commande bi, del xool ndax ampoule, ndax sa clignotant yi dina tàkk wala déet. Boo ko defee di nga ci mën a xam dara, wala à moins que yow tamit booy tëj, au lieu que nga tëjee commande bi, nga tëjee ko caabi bi, ndax oto yi si bëri bu ci am commande am nga caabi.
Dégg naa ko. Dégg naa ko, mais bu kenn bàyyi dara ci oto bi. Sa permis sax wàccee ko.
Waaw.
Parce que gars yi dañuy laaj sa permis jaay ko.
Mais joxe na conseil aussi ah.
Waaw.
Yow li nga wax moo gën a wóor. Ah, fooy dem jëlal sa bagage nga gàddu yóbbu, boo wàccee ñëwaat. Mais xam nga li gën a compliqué mooy boo ma sax ñëw fekk ñu rocc la rajo ba, te wees nañ jamono jooy gaaree di rocc sa rajo oto du yóbbu.
Dama ne.
Dañoo waxante dëgg.
Segam nit ñi la ñuy sàcc waxtuma la kii oto. Fii nit ñi ñi ngi leen di gàddu du yóbbu.
C'est que dañoo war a delluwaat ci jamonoy kii oto yi nga xamante ne da ngay dem ci soudeur mu soudeur la fii chaîne, soudeur la fii chaîne, booy wàcc jël sa kànnaar kànnaare. Xam nga kànnaar moom neexu ko te tijji.
En tout cas daal, sëgam nit ñi la ñuy gàddu du yóbbu waxtuma la ki oto. Waaw, nit ñi moom ñu ngi leen di gàddu du yóbbu waxtuma la ak ay oto.
Woy sama ndeyooy wooy, non, fii compliqué na quoi.
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar.
Oto yi de mi ngi noonu de.
Mais daal conseil bi ñuy jox daal mooy léegi. Oto yi. Ku di nga yor oto bu bees tàq taxaw tëj dem, keneen yore télécommande ñëw ubbi ko.
Déggoo mu ne la fañ taxaw la ñuy taxaw activer ko, même boo tëjee du tëju.
Waaw, mu ngi noonu.
Yow nag boo déggee karaj kaj wala kii bi kii sonore bi rek nga ne oto ba tëju na, fekk demewul noonu.
Waaw, affaire bi daal moo. Conseil baa ngi noonu.
Beneen xalaas Maa ngi la doon expliquer keroog, mu ne la Moussa Omar Gueye indi na fi benn waay boo xam ne dafa am kenn ku muy héberger, waajo roñ kër ga yóbbu lépp, bàyyiwu fa dara. Te yemu ca sax de, même ñi dëkk ci quartier bi fa mu dëkk, am na ñoo xam ne teg na leen dil yóbbaale seen xaalis. Léegi nag boobu léegi auditeurs yaa ngi koy xaar. Nañ déglu waaj.
Ayca.
Waaw, dafa am benn waay bu tudd Cheikh Dione, dafa ñëw fekk fa may jaay café benn jour, mu ne moom Kédougou la jógee, dafa nekk foofu lay liggéeyee ci usine bi Sabodala. Léegi dafa ñëw fii nii, dafa war a commencé Il y a 15 jours dafa waroon commencer, mais dañ ne ko léegi des na 2 semaines. Mu ñëw nag fekk ma foofu fi may jaayee. Léegi nag mu ne fu mu nekk la bëgg pour 2 semaines. Affaire yooyu, ma ne ko fan nga bëgg a dem? Mu ne ma hôtel. Ma ne ko hôtel yaa bàyyi yaa ngi xaalis? Mu ne ma noo yorul xaalis. Bu demee foofu bu ma ne ko léegi boo demee foofu dañ lay sonal, parce que boo demee ci hôtel dañ laaj sa carte d'identité, te boo fayul carte d'identité bi la ñuy jël, dañ lay wër. Te comme da ngaa war a commencer liggéey, commencer woo. Moom Mboro laa jógee dem ba foofu, ñu ne mën naa xaar dans 2 semaines. Léegi bu ma ñibbee Mboro war a ñëwaat ba fii demaat Kédougou day métti. Ma ne ko léegi comme yoroo loo kii te man taalibe laa, Baay Faal laa, léegi garaawul. Ma xelu café mun naan sama place bi may dem ma yóbbaale ko kër ga. Waaw, def na fa presque ay 17 jours daal, maa koy jox ndékki, añ ak reer. Bi muy ñëw benn tubéy la indaale ak benn mbubb, sama yére la doon sol. Léegi après mu ne nag moom am na benn ma grand frère bu fa nekk, moom mooy jëlaate daal liggéey affaire yooyu. Bi ma xëyee su may dem fële daara ja, dama ko yóbbaale si ñoom jëwrit mu toog fa. Moom mën na jaar, mën na jàppale ay nit daal ba magam bi jël leen. Léegi mu jël sama, mu doom ay papier, certificat de résidence ak médical ak photocopie carte d'identité ak sama certificat de travail cinquième catégorie, ma jël loolu jox ko. Ak ay soxna yu bëri fii mu def leen noonu, ak xaadim rakk jëwrin mu boole papier yooyu yëpp affaire yooyu. Léegi bi muy moom saa yu ma xëy naan jaay café Touba, dama koy bàyyi kër ga. Su nelawee ba yeewu ñëw place ba ma defal ko café, gënal ko ndekki. Su ma wàccee di añi ñu ànd añi dem kër ga. Noonu lañ doon def. Léegi nag benn fajar bi muy daw jëlaal sama téléphone LG, sama carte mémoire, après jël sac bi xaalis bi nekkoon 80 000, xaalisu kër gi 60 000. Mooy xam nga kër gi ñu ma dénk fee Saare Gile, xam nga dafa am kër gu ñu ma dénk. Léegi chaque fin de mois damay encaissé luyaas yi 60 000, léegi ak sama 20 000 muy 80 000, téléphone bi ak sama yére, samay daal daal. Léegi nag am na benn gaan bu ko xam bu nekk mairie Mbàkke, ma dem ci Mbàkke. Après Mbàkke ne ma fekk benn jour mi ngi wax ak man, Mbàkke nuyu ma, nuyu ko. Moo tax bi mu demee ma daal un jour taxawoon naa ak moom, mu nuyu Mbàkke, xaaral ma dem ci Mbàkke. Mbàkke ne ma ñoo bokk dëkk Mboro. Affaire yooyu ma expliqué ko lépp, mu ne ma sa waay kooku fenkat la, noonu lay def, day wër di dem. Jox ma numéro papaam, ma woo papaam. Papaam ne ma Cheikh bi muy jógee fii dafa sàcc sama nag, sama benn yëkk, jaay ko benn pël 205 kii 225 000 daw tabaski daaw la fi gëj. Waaw, daal na man li mu la yoral nag dinaa la ko jéem a fay. Mais paa bi tamit dafa def na tout pour mun ma fay, pour fay ma, mënu ma fay quoi. Man nag xaalis bi du problème, xam nga, parce que ñun ay taalibe lañ, ay Baay Faal lañ, kuñ gis mun war laa mën a fat dañ lay fat. Mais man Waa Cheikh dafa xaw a gàtt, ñuul, dafa ñuul nii, ah ba ñu xaw a génn nii.
Melokaanam nu mu mel?
Soo ko gisee nii sax dafa xaw a tawat parce que day sox tànk bi te dafa asthme. Même guddi buy nelaw sax da ngay dégg muy kii daal, muy sonn noonu, ni muy nooyee noonu. Waaw, dafa asthme.
Léegi appel lu tax nga lancé ko nii?
Waaw, li tax ma lancé ko mooy comme nekkul seen kër, mi am na ko ko fat te xaw ma kan la, pour mu def attention ndax fu mu dem noonu lay def, parce que tabaski daaw la gëj dëkkam, la gëj Mboro. Te papaam nee na ma bi muy jógee fii dafa sàcc sama yëkk, jaay ko benn pël 225 000 daw. Après ci laa soog a mu ne ma moo tax ñemul ñëw fii ak yeneen toxi doon yi mu def foofu. Man bi mu ñëwee wàcc ci man tamit, bi ñu ñëwee fii tamit xaw ma ko, dama gis ne jullit laa, yor naa kër, mën naa ko fat, ma fat ko.
Baax rek. Dafa baax rek waa ji.
Ku baax kii di wax nii.
Waaw, taalibe pire, dafa baax rek. Waaw, dafa baax, ku baax la.
Man de kon de man de ko bon laa, ndax man duma ko def.
Lu tax?
Ana Anam yow, ana man ma fat la.
Doo def lan? Non, waxewu ma foofu de Ndoy. Dama ne waa ji.
Waaw.
Dama xam ne rek dafa am xolu yërmande.
Non, dafa am xolu yërmande, xam naa, mais dëkk bi xolu yërmande lay rey. Da nga leen di yërëm, ñoom yërmande googu ñoom xooluñu ko. Yow soo dajeeg nit ci mbedd mi muñ la man maa nga jóge koro boole ñëw sa budd kër naan la waaw, c'est-à-dire expliquer nga dugal ko si biir, soo tëddee ba guddi mu rey la, looy wax? Dëkk bu doy waar bi jaxasoo, nga dugg bu guddi mu rey la, rey sa jabar, rey sa waa kër, roñ bagage dem yoonam, looy wax? Nit ñi nañuy ñaaw njort. Nit da ngay ñaaw njort di sóoraale lu ñëwagul. Du ku ñëw rek nga dugal ko sa biir. Waaw. Sooy dawal del ñaaw njort. Soo toogee nii del ñaaw njort. Voilà, ñaaw njort daal moo la ci mën a génne.
Incha Allah.
Ah.
Waaw.
Ana ñëw rek naataa ñu boole rek nga jël fat sa biir kër.
Moom waxuñu ko kenn ñu boole de.
Waaw, non.
Mais day joxe exemple rek daal.
C'est que non, c'est que wax ci sax du lool. Gis nga baan. Nit ñi ñoo war a jub. Nit ñi ñoo war a jub. Xam nga am na yenn yar yoo xam ne boo ko yoree, da ngay yaatu.
Da ngay bëgg a dimbalante, da ngay bëgg solidarité. Léegi nag boo yoree jikko jooju daje ak xeet gu mel nii, après da ngi ciy découragé ba boo ci génnee doo ko bëgg a defaat.
Ndeysaan.
Ñu mel nii dañuy pousse nit ñi ngir ñu bon.
Waaw.
Parce que daf lay leer ne kii tey bu gisoon nit ku sonn bay direeku du ko fat, parce que danaan li ma daloon fay lay bañ mu dal ma.
Ndeysaan.
Muy lu compliqué.
Gis nga keroog maa ngi koy wax ndeysaan maire yi, xam nga sunu yaayee rek. Dama dem sama kër yaay, am ay nit ñëw ne fa seet, ma woo leen ba ñëw, man leen fii sama kër la, liggéeyewuma fii, ku may seet na nga dem ca télé ba wala nga dem ca rajo ba, bugguma kuy ñëw sunu biir kër gi di ma waxi waxi rajo ba wala waxi télé ba. Mais sama yaay dama cee mere, te loolu ma wax noonu mooy dëgg gi. Wóorul dañ lay fekk si biir kër tegal la fay bomb.
Non, bomb yee gën a tuuti.
Ay bomb lan la fay tegal.
Non ban.
Man leen ku may seet fekk ma ca rajo ba wala fekk ma ca télé ba. Si je suis en famille.
Mais bomb yee gën a tuuti.
Ah.
Danañ la fa nettali loo xam ne.
Ah.
Dañ ñëw ci kër ga gis fa dara.
Waaw.
Dem nettali ko, c'est-à-dire da nga dul.
Ah.
Da nga dul amatul kubéer bokk ci gàttal.
Ah.
Xam nga nit ku nekk du sa.
Dañuy ñëw fekk ñaari muus génne ci beneen kër bale tëb sa biir kër ne sa waay day yor ay muus.
Day yor ay muus.
Wóor.
Këram ay 20 muus la fa denc.
Buñ fa duggee ñoo ngi xool télé boo yor ndax baax na.
Gis nga
ndax say fauteuil màgget na. Ndax sa kër am na bon bu fay liggéey.
Ay baat daf may rey.
Non, c'est vrai.
Bu fekkee da nga am jabar ñu xool ndax jabar ji rafet na wala ñaaw na. Ñaata doom nga am. Lu ne lu ne
dañuy liir sa kër wóorul. Am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy ñëw baax nañu, dañuy ñëw leen indi moo leen indi. Mais daal
non bana billahi ban daf may faj.
Ah mais wax naa dëgg, xam nga tey jii ka doon ko ma doon seet dem Pire faafu accident ci yoon, kooku moom denc nañ ko bu yàgg ba léegi kenn gisul ay mbokkam, doom jaa nga Cees. Mais après loolu, mais ñu bari ñu boot doom dañuy dem di ma seet Pire. Du benn yoon, am na après ndaw soos ni mu gaañoo noonu. Am na lu mat 5 personnes yu boot doom jógee fu ne la ñuy jógee dem Pire dama fa seet. Man nekkoo Pire, maa ngi Ndakaaru, groupe Futurs Médias, rajo ba ca wala télé ba, ku may seet na nga dem foofu, luy wut sunu kër.
D'accord ban émission bi jeex na.
Man sax ku may làqatu sunu kër ngay dem.
Waaw ban
man soo may nëbbatu moom mën nga faa dem.
Wuy ma.
Waaw.
D'accord émission bi jeex na.
Xam nga weeru koor lu may fàttali bopp. Dóoreeñ ma dóoroon Mouhamed Ndiaye sama xeex ba.
Xeex ba.
Weeru kooru dafa am benn waay bu vacances si woon Pire. Bi mu ñëwee vacances si Pire, li may wax ni leer na Njuga Njaay ak ñu bari seeta fekkee nañ ko, ñoo xam ñi ngi dégg émission bi. Waa ji bi guddi jotee ñu dem doon seeti sunu benn xale bu jigéen. Ndekk sunu groupe bi am na benn waay bu défaillant bu roccee ko dem ànd ak booy Dakar bi. Ki ñëw vacances. Xam nga rek complexe. Man ko ñun Dakar daray Dakar pare ju ñu. Ñun Dakar la ñu juddoo. Te li gone booy Dakar yi di sol la ñuy sol. Ay booy derk la ñu.
Yow lan nga solo yow?
Waaw mais jamono yooyu rek maa ngi doon dóor ci Lévi Strauss ci 501 di dóor sama ay Sebago.
Après lu ngeen doon seeti ndaw si no?
Benn xale bu jigéen leen doon seeti. Bi ma demee nag fekk fa sunu waay ji bokk sunu groupe doon défaillant génn ànd ak booy Dakar bi. Ma ne ko yow défaillant nga rek, ay booy Dakar yi ñooy ñëw fii di la jéem a kii ngay ñuy bàyyi ndax moom commencé rek jaar fu bon rek. Booy Dakar bi di ci dugg rek ma sox ko tuy dóor ko arrêt. Gars yi àtte noonu. Ma seey mu seey jourug Laylatul xadar la nag. Fekk maa ngi sol chemise bu weex takk karawaat. Mais boobu ci même guddi gi ñuy dox ba dajaat ci boulangerie bi fa ñuy jaayee mburu. Mais gi nga ba Mouhamed Ndiaye. Dóor yooyu ma waa ji dóor ba ma juddoo ba tey kenn musuma koo dóor.
Kan defe yaa
waa ji non gan gi. Gan gi ñëw ne ma mais yow ñuy wax rek nga may dóor affaire yooyu, nga may dóor arrêt affaire yooyu, may wax rek waa ji song ma. Mu song ma rek ma dugg ci yeel yi. Ndek waa ji dafa njool te man damaa gàtt. Ma dugg ci yeel yi waa ji boof sama kaw. Bi boofee sama kaw toog ci sama loos bi. Waa ji damay dóor di ma dóor 1 heure du matin. La ma waa jàpp di ma dóor di ma dóor ba loxo yi toqi. Waa ji jël xeer di xoox sama nel. Waa ji jàpp ma dama dóoru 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 dóor ba yëre service bu weex ma soloon dafa mujj xonq ak ay xeeri xonq. Li ma la wax nii ay gars yi am na ay gars yoo xam ne film yi nii ñi ngi dundaat film parce que dañ koo fekke. Bi nga waa ji ay 4 heures du matin bi ñuy nodd salaatu la waa ji doog a jóg sama kaw. Te ki ko yëkkat sama kaw benn grand bu ñuy wax Abdoulahat Diagne moo romb daan kii du boy baan doy doo leen ko àtte. Xëcc waaj bi waa ji xëccoo dafa mel ne man ci géej laa yeewoo ndax waa ji mais xoolal dóor yi ma waa ji dóor ba ma juddoo ba tey kenn mais waa ji ba léegi maa ngi koy wër ci dëkk bi gisaguma.
ban ngir yàlla
Xamoon nu mu tudd?
Non daje nañ bàngoo.
Après ñu réformer ko, moom mujjul nekk mi, dañ ko mujj réformer. Ma ne ko man ko waa boy, dóor yi ma dóoran Pire, nettali ko sa gars yi, fekk maa ko seef.
Wuy ma.
Mais
Ba.
Yooyu dóor musu.
Waa.